Soxna Fatou Ndoye, ñu ngi lay ziar bu baax. Tey ki nga xam ne mooy sa doom di waa di sa raq. Waaw, Papa Afia di waaj bis bu mag. War cee sagal ki nga xam ne mooy sëñ Afia. Tey boo ñu doon dénk ci Papa Afia, la nga ñuy wax ci moom?
Waa, macha Allah, macha Allah daal laay wax. Man mii Ndoye Mari Maram. Fukki penc ak ñaar. Ñëpp xam ma. Afia maa ko yar. Afia nekk na si kër gi lu mat 10 ans, 11 ans. Kenn xamul. Sama borom kër muy ku baax, génn àdduna, bëggaloon ko boppam. Yàlla def ko moom mu nekk fi. Nekk fi xaritam sii di doomu ndeyam. Afia tuxul. Afia teey na. Afia dal na. Afia cëral na ma. Ku ma cëral la. Man nag maa ngi koy ñaanal bisam bii lim si bëgg ak ay ñoñam. Yàlla na ko si Yàlla jàppale. Si barke juróom-ñaari sëñ Fallou. Si barke juróom-ñaari Afia. Waaw, man nag muy sama doom, sama rakk. Ah, bëgg ma, jox ma cër, lu ma bëgg mu bëgg ko. Macha Allah, macha Allah daal. Di leen ñaanal yéen ñi fi teew tamit jàpp si. Yal na leen Yàlla lafal cat. Waaw, de làq naa leen fu Yàlla làqul kenn, dénkaane leen samay maam. Waaw, loolu daal laa amoon lu ma siy sànni. Waaw, yokku rek sa kaw.
Jërëjëf.
Yokku rek. Waaw.
Salaam chers internautes Medina TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, am mbégte ak contentement. Ni ñu koy waxee saa su ne rek mooy ñi nga xam ne ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, yéen ñi nga xam yéen ñuy suivre au niveau national et international, di kontaan ci abonné yi nga xam ni mi ngi yokku, da leen bës like bi, bu ko defee lépp loo xam ne rek day xewee bii Medina TV ngeen koy yëg à temps réel. Di bëggewaat ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw, mooy les hommes de l'ombre, muy sëñ Saliou, ñu koy ziar bu baax a baax. Xam ne saa su ne ñun ñaar léegi ñooy séq di def émission yi, di def plateau yi, muy plateau yi am solo yoo xam ne suuf si mi ngi jóge fu ne, ñu ngi ñuy woo naa ñu mi ngi jaar yoon. Dinañ xamal ni lépp lu ñuy def rek muy lu jaar yoon pour yéen la, mais bu dëngee rek xam leen ci ñun la. Xam nga nag Yàlla rek mooy xam lu baax ak lu bon, te Yàlla amul lu bon. Kon heure bu bonee rek xam leen ni man la, wala sëñ Saliou la, wala ñeneen ñi ne ci ginnaaw. Ami ñaa ngi tamit moom ñu ngi koy nuyuwaat bu baax a baax, di ko béggee bu baax a baax, di ko masaw li nga xam ne dal na ko, muy doom bi nga xam ne dafa xaw a tawat. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yëkkateeg jàmm. Yàlla mi nga xam mooy tege nattu, Yàlla na ko tegg at képp koo xam ne rek feebar dab na la wala caabi féetale ginnaaw, ñu ngi lay ñaanal Yàlla nga jóge ci loolu ba delluwaat sa njaboot. Di béggewaat le monde musulman bu baax a baax. Tey nag ñi ngi fii nga xam ne mooy Médina, ñëw ses fi un gars boo xam ne il est talentueux, c'est un frère. Mën naa ne tey sama tooma la, muy suma raq, ma yar ko, muy xale boo xam ne day def sikar, mu ngi tudd Papa Afia, nekk taalibe sëñ Afia. Maam moo sëñ maam mu Mbàkke, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, sang bi maa ngi lay ziar. Maam Baara maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar sëñ Muntaxa, di ñaan Yàlla na yéen bi oyof, di nuyu waa kër Cheikh Ibrahima Fall, di nuyu waa kër Baye Niass, di nuyu waa kër Yoff, di nuyu kilifa diine yëpp. Waaye tey nag dañoo ñëw fii seet si suma waa ji, mu war a yëngal, di waajal tam bés bu mag, ah, di waajal bés bu mag boo xam ni da ci war a sant ki nga xam ne mooy sëñ Afia. Moom it ñu ngi Yàlla ñu Yàlla tas ci barkeem. Doom ju baax ji mooy sëñ moom Mam Mor, ma koy wax naan sama xarit la, imam jeune laa ko tuddee, mu gaaw torop, nga xam ne lu mu tàllal loxo bi teg ko rek. Mam Fàllu mi nga xam ne mooy borom amal mu am, mooy borom juróom-ñaari sëñ Fàllu yi, Mam Mor kenn du moom, maa ngi koy siyaar bu baax sang bi. Papa, nuyu nañ la, di la dalal ci Medina TV.
Asalaamaaleykum.
Baal ma teel la.
Asalaamaaleykum. Maa leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen masawu si waaw yite yi ngeen def beeg si fii nii. Yow moom comme ni nga ko waxee rek, waaw, ndax yow moom ba ñuy xale ba léegi dang ñoo def nii sa rakk, di ñu tete, di ñu gunge. Maa mun nañ ne suñu tàmbali si kat sax yow sa kanam la. Waaw, kon bu Yàlla defee ba ñu yegg si fii tey fii ak sëriñ bi, dañ la siy sant, di si sant jëwriñ Mamadou ak sama gaay yi ma ko àndal, ñoom am ñoom sërif, ñu limee dañuy juum. Waaw, kon xam naa ñu ndëgandi foofu ba nga andiwaat leneen rek.
Waaw, non, balaa ñuy tàmbali, xam nga nag dañuy am habitude boo xam ne buñ la seesee rek, balaa ñoo tàmbali dañuy bëgg nga bàkk. Waaw, parce que foo ñu bàkk yëkkati baatu laa ilaaha illallah doo ko tàmbali, parce que da ngay jëm ci bés bu mag te dañ ca nar a sant nga xam ne mooy sëñ Afia. Te sëñ Afia nag, bu ko ne sëñ Afia na cant yi. Waaw, bëgg nag nga am loo ñu may tuuti balaa ñoo mën a xuus dugg ci biir.
Sëñ Afiya Mbàkke Falilo, màggal leen Afiya Falilo. Afiya La ilaha illallah Yàlla, la ilaha illallah illallah. Seex Bamba, Seex Bamba, Seex Bamba, Bamba, Seex Bamba, Seex Bamba, Seex Bamba, Bamba, Seex Bamba, Seex Bamba mujjee woote ëppi dongo gën a gëmle gën a siwle lambi diine xaa di ma mën Bamba doomi Maam Jaara jaamu leen sun borom jaamul perte nga jaamu leen sun borom te jaamul perte nga illallah Yàlla illallah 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 afiya falilo afiya magal leen sëñ Afiya Mbàkke waay afiya falilo afiya falilo jërëjëf borom Tuuba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Est-ce que sëñ Afiya Mbàkke sëñ Fallu.
Ah papa, ni nga ko tijjee nii moom xol sedd na. Papa, mën nañu xam li nga xam ni moom mooy ci li nga nekk nii muy Zikarullah, mu nekk métier boo xam ne dañ dem ba benn moment sax mu xaw a yàqu, dem ba ñu ci boole yoo xam ne bokk ci. Ñu gis ni ci weeru koor bi ñu jógee mu am challenge bi nga xam ne amoon na ko suñ benn sa benn mbokk Baay Faal boo xam ne day zikar, def zikar boo xam ne ni dafa jël ci bayit yi nga xam Serigne Bamba da ko bind ci xasida yi, doon ci def loo xam day bëggal nit ñi pour wan nit ñi dellu ci Yàlla. Mu dem ba mujj gi dafa mujj jur tuuti polémique. Yow bi nga gisee loolu en tant que artiste, noo ko jàngatee?
Waaw, loolu moom xam naa frère dinañ si xuus nag ngir sëriñ bi, waaye duñ si mën a sori. Waaye daa fekk ni ñun ndaw ñi ak ñun taalibe yi ñoo war a gën a bàyyi xel maanaam wooteb sëriñ bi, ndax sëriñ bi ku ne xam na fu mu newoon. Loolu moom ku jàngul sax xam nga ni sëñ Tuubaa tegoon si tànkam si yoonu siraatal mustaqiim moo ko andi fi mu nekk nii. Waaye daa fekk nag ñu mel ni ñun sama genre yi, ñun yéene la ñuy demee, te yéene gi te yéene moom mun a dem ba borom doole. Léegi ñi xamul ñëw dugg si di si boole loo xamante ni amaana bokk si. Waaye moom ngay wax noonu, koo xool ku ne xam ne da say jublu, maanaam da sa doon saaku ndamu sëriñ bi si jëmmu gaay yi. Moo tax mu demee noonu, ndax ku dem ba yëkkati bëri di sëñ Tuubaa, man jàpp naa ni li sëñ Tuubaa waxoon zaana sin bilaa dararin moo ko taxoon jóg njëriñ mu ànd tax lor la sëñ Tuubaa woote. Kon ñun ñii ñëpp foofu lañ ne. Waa xanaa kañ di leen ko jégaluwaat yéen ñi nga xam suñuy papa ngeen te ngeen di suñuy kilifa. Saa soo xamante ni ñu ngi jëf-jëf joo xam day àndax lu àndax juumte rek, ngeen teg ñu si code. Waaw, ngeen gën ñoo xam ne du ngeen gën ñoo wax ne du nii rek, ndax ndaw moom xamul mënul day jéem rek. Ñun ñii ñëpp dañuy jéem rek, sëriñ bi rek moom mën, dañuy jéem sëñ bi àggale. Waaye daal ñu gën a góorgóorlu si sëriñ bi, maanaam tey teewlu. Waaw, gën a gëstu si olofal yeex si mbindam yeex yooyu rek, ndax yooyu daal mooy tax nga gën a xam booy taxaw ak yooyu noonu. Waaw, bañ a dox si comme ni nga koy waxee nii rek. Waaw, kenn bonul nag fii, ku ne da nga bëgg a baax. Ñun ñëpp àjjana ñu tax a jóg. Waaw, kon nañ jéem a baax, gore ba dee ñi bi àjjana rek, àjjana yi taxee du dëgg. Waaw, ndax sëriñ Afiya nu mu sonnee si maintenant bi loolu kese ka tax a jóg. La maam ji baax ji war ana ko nam ma jëm fa Yàlla. Moom it mu ne dina fexe ba bu kenn du dem safara. Waaw, kon nañ ko dimbali si lool rek ñu nit. Waaw, gën a teg suñu tànk si dëggal jubal leeral ni ko maam Cheikh di waxee. Waaw, te wàññi benn yenn bagage yi daal jaratu ko, àdduna bi jeex na ba noppi. Te boo xoolee jamono ji ndaw ñi rek turandoo ñoom ñooy yeewee ko. Te sëriñ Afiya newtu fi, te bàyyi ñaan nañ Yàlla buñ ko fekkee fële ñu ñëw rek dajax waa góoram. Xam naa foofu la ñuy yemadu ba si kanam, ñu jégaluwaat bu baax a baax rek.
Waa góoru sëñ Afia tey boo fa bëggoon yegg tey en tant que jeune, nga nekk nga dëddu lu bëri, dëddu saayir bi di dugg ci baatin bi, comme tey jeune bu mel ni yow tey boo xam ne tey dafa nekk foo xam dafa nekk ci naka sudul noonu, nan la mën a def ba jege ki nga xam ne mooy sëñ Afia?
Waaw, xanaa sëñ bi moom ñu fi ba maanaam doomam yi ku si mel ni sëñ Baara ñu jiital ko si comme mooy taawu sëñ bi. Ak Baye Galas Mbacke mi nga xam ne moom mooy suñu lépp la, di rakkam bu baax, déggal ko ñoom ñaar ñu ànd diñ dimbali.
Nga gën a fexe di sàkku seen ndigal, di fexe di dégg ak ñoom, ndax yemul si di daje ñoom ay cantax ay yii nii rek. Waaw, fexe di xool la mooy seen ndigal, la mooy seen bëgg-bëgg, nga siy dox. Jàpp naa ni foofu moom bu ñu tegee suñu tànk moom lépp luñ bëgg dinañ ko am. Ndax murit, ndax dañ ne samay faral di ko wax samay sikar yu bëri, lu dul ndigal amul njëriñ. Te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg ndaw ba jël njëriñ jox ko ko te toppul ndigalam. Kon nañ nekk foofu rek te xam ni sëriñ bi moom da ngay jéem a xàmmee ràññee. Te tam di ànd comme ku mel ni Maodo mii suñu jëwriñ bi. Boo gisee
Maa ngi koy nuyu man it, maa ngi jégalu ndax Modou dañoo defandoo lépp, màggandoo, yorandoo ci Medina. Mu dëkk Nduuren, man ma dëkk Massé. Ñu fowandoo, defandoo yëfu xale, simbandoo, defandoo lépp, fubalandoo. Ba Yàlla def tey mu gën a rafet. Ba sax sama soxna bi nga xam ne maa ngi koy denc sax ci seen koñ laa ko jëlee, moom it mu dox ci jéego yu am solo. Moom it ma koy nuyu bu baax, jëwriñ Modou, muy ki nga xam ne bi ñuy ànd ba léegi du siggi ba nii. Moo tax am na ñoo xam ne Yàlla moo leen yaral seen bopp. Jëwriñ Modou ñu ngi koy ziar bu baax moom it.
Waaw, ba si ñun it, ndax ñun it fii lañ dëkk. Sidi mii ku ne xam ne mag la si man. Ñun fii lañ jógee doon ñëw si koñam moo nekkoon daara ji, moom mu jàpp ñu. Parce que sëñ Touba ñoom ñoo ñu tete. Man Nuuru daay ne moom fi koñ ba. Yow loolu dara umpale si fa lañ ma joxee micro. Waaw, kon fee sax sori na, ñoom ñii rek bu ñu xoolee seen i tànk rek ñoom ñii nii lépp loo xamante ni sëriñ bëgg na ko amaana dinañ ko am. Waaw, maanaam xàmmee say mbokk taalibe, xàmmee say waajur, xam fi nga war a jëm, xam fi nga warul dem, xam li waaj, surtout nag xam li waajur yi bëgg nekk si, ndax loolu mooy lépp. Sëñ Afia ku ne xam ne ni mox maam yaay jaal gis nga nuñ meloon, kooku léppam da ko noppi waale ba xëy ñibbi àjjana. Kon kooku kenn warul ànd ak moom sax, képp ku ànd ak moom ku la gis da nga war a nekk exemplaire. Ndax yow li may wax nii yaa ma ko gën a xam, man damaa sob di wax nii rek te wax sa sëriñ neexul, moo tax damay tënk. Ñun sëriñ Afia rek waroon na tax fu ñu dem rek ga ñu jëlee fa waaw góor. Xam naa foofu laa ci yemandi. Yax Maodo nag moom maa leen di ñaanal Yàlla na ngeen dund 100 ans yi tàmbali si bis bii nii. Waaw, ñaan gi nag dama ko woote ngir dañ ne ki la dimbali boo ko santul gore woo. Te man ku ne xam ne ni ku dem bañ lay wax Papa Afia loolu rek daanaka doy na lépp. Kon te dañ ne ki la dimbali boo ko santul gore woo, moo tax ma ne xaaral ma delloo naar bi xoromam, noonu lañ koy waxee. Loolu daal laa si jublu. Te ngir na ma ñëpp ñaanal, maa ngi sàkku di tàllal ñëpp samay loxo, di ko tàmbalee sama kilifa moom Alaaji Baara moom sëñ Afia. Di sant nag koo xamante ni maa ngi tub sax sëñ Xaadim Fay, kooku day sama lépp, borom jagle yi. Kooku jamono jigéen ma gëj a gis yëpp maa woon Kër Masaar nekk si daaram ji, mu xamal ma ni moom it sëriñ Afia moo boole moom. Ñëpp dañuy toog, kii mën na ma seede, kii fa lañ xamante sama njaaykat bi am mi ku baax la. Ñëpp dañuy toog mun leen kii dénkaane la si man, te sëriñ Afia sama kilifa la. Kon kii si moom laay gën a sonn, tant que demam ba li mu bëgg si moom ma am ko, du ma noppalu ko si moom. Kooku tamit dama ko ñëpp santalal parce que sëñ Afia. Waaw, loolu daal xam naa mooy kàddu yi ba si kanam. Ñu ngi koy jégalu nag si luñ yëg ak luñ yëgul, waaye ñun moom sëñ Afia rek.
Mun da ñàkk parce que nag xam nga émission la. Dëgg la tamit da ngay def li nga xam ni da ngay waajal bés. Waaw, ci biir loolu dañ lay permettre bu ko defee ñi nga xam ñooy internet yi ñuy suivre dans le monde entier, comme mën naa Medina TV, muy Medina TV àdduna, ndax yamatul ci Medina. Mën naa ne fu ne la ñuy solliciter, dañu fa woowee. Ku ci am sa programme wala dara yaa ngi ñuy woo, parce que loolu liggéey bu rafet la rek. Mais tamit loolu lépp tamit Yàlla la rek, parce que nga wax mu yegg sax Yàlla la. Kon dañ bëgg nga yëkkatiwaat beneen bayit boo xam dañu koy meer balaa ngaa ñëw ci bés bi nga xam ne ci lañ jëm. Bu ko defee nga wax ñu bés bi lan ak lan lañ ciy xaar ak lan ak lan quoi. Mu bëgg daal nga mayaat ñu beneen boo xam ne daal bu neex. Waaw, beneen sikar, waaw.
Laa ilaha illallah ya Rab, laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah ya Rab, laa ilaha illallah. La ilaha la ya Rab, ilaha illallah. Waaw, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Waaw waaw. Yow mi di sàkku àdduna, yow mi di sàkku
Yaa gën a réere àdduna yërmande. Xanaa xamoo ni àdduna dangay wuutu ba ko fee illa la yaram. Seex Afiya mu Fallilu moo ma yem. Bambay sama Falloy sa baay Afiya. Yawmal qiyaame nu fàtte si sa jàmm jee. Yaa diggee jee mulaan Afiya. Yaa diggee jee mambulaan maara. Magaleen sëñ Afiya mu Fallilu loxo yi waay loxo yi. Defar la mën defar na noo Afiya. Deesu la xam di xam keneen bay Afiya. Seex Xaadim Fay borom baax kenn nga. Seex Xaadim Fay borom baax yaa ma yem. Alaay lay la la yaay borom xayra. Alaay lay la la cey borom xayra. Afiya Fallilu cey buuru xayra. Jërëjëfe borom Tuuba. Jërëjëfe borom Tuuba. Jërëjëfe borom Tuuba. Jërëjëfe borom Tuuba.
Waaw, loolu am na solo, muy sikar nga xam ni dañ koy def ci Sëñ Afia. Moom solo, yàlla na baat bi gën a oyof. Loo mën ren bu déwénee yàlla na nga mën lu ko ëpp.
Amiin, ñu ànd ko.
Waaw, fi ñuy dégg ñi nga xam ne mooy sikarkat yi mag yi, yàlla nañ la fa dégg, ndax sa yar dina la ko may. Nga jëm ci bés bu mag nag, war cee sagal ki nga xam ne mooy Sëñ Afia bu Fàllilu. Tey mu ngi ñëwul ci date bi, wax ñu tamit ci bés bi lan lañ ci mën a xaar.
Date bi moom xam naa le 26 avril la. Le 26 avril bi muy samedi bi ñu jëm bis topp. Di si woo mbokk taalibe yëpp. Képp koo xamante ni daal yaa ngi nooyee sëñ Afia te di ko wuyoo rek, jàppal ni bis bi sa bis la. Ndax man moom bis bi dama see jiitu nii rek, waaye du ma si dara. Ndax yaakaar naa ni delloo njukkal sëriñ Afia ñëpp la war, même ku dul taalibeem sax. Sëriñ Afia moom waa Medina bi muy àdduna ñëpp dañ ko war a delloo njukkal. Ndax lu baax lu ne dugal na ci loxoom yooyee. Kon bàyyi nañ fay naar bi xoromam rek bu dee dëgg la, ndax dañ koy fekk daal te daanaka yàggatul léegi léegi nii rek. Waaw, di soññaat ñëpp barke sëñ Touba, sama papa yeex, sama yaay, seen doom, seen taalibe, seen rak Papa Afia mi ngi tàllal ñëpp ay loxom, di woo ñëpp si bis bi. Waaw, kuñ ko waxul nag ñu ngi koy jéggalu, wala koo xam ne déggoo ko na nga xam ne maanaam yéene yi romboon na lii. Képp ku ko jot tamit sa mbokk taalibe jegal la, boo ko mënee yeggee na nga ko koy yeggee. Waaw, ndax ñaan yi moom sëñ Baara Afia am nañ ndigal si moom, sëñ Xaadim Fay borom jagle yi am nañ ndigal si moom. Waxtaan naa sax sama kilifa yëpp. Waaw, kon ku ñëwal la yaa si ba sa bopp, ñu ngi siy woo ñëpp. Yàlla nañ si yegg jàmm barke sëñ Afia Mbàkke moom sëñ Fàllu.
Mën nañu xam lieu bi fan lay amee?
Fi ñu toog nii lay amee, ndax man fii laa juddoo di 27 angle 6 bii fii laa juddoo. Waaw, léegi ma sama gaay moom daanaka jekk nañ moom, daan waa kër sëñ Afia sax laa ñoom jekk nañ. Waaw, léegi képp koo xamante ni moom bëgg ngaa ñëw di 27 angle 6 moom xam naa ne kenn dootu ko laajte moom.
Waxtu bi nag ban heure lay tàmbale?
Waaw, xam naa bu gaay yi dinañ jànkatu xasida yi kuréel yi ñoom dinañ commencé 20 heures bi yenn heures yi ba 23 heures. Bu ko defee zikrullah bi doog a commencé. Waaw, Boobu noonu daal xam naa loolu lañ tënkagum daal. Lu ci des moom nooy baax ba gars yi gën a kiiwaat rek bu ko defee.
Ñu ci xaar ay ñeneen sikarkat yoo xam ne dinañ ñëw ci bés bi xanaa.
Waaw, moom daa mel ni daaw moom sëñ bi suturaal nañu ba képp koo xamante ni yaa ngi wuyoo Baye Afia Mbacke Falilou, muy ñëpp daal, ñëpp kenn wuutee ko, ñoom ñëpp gis naa leen. Kon maa ngi leen di wax ni seen rakk ji Papa Afia nee na ànd bi sëñ Afia boole ko mu koy ànd ak yéen, mu leen si sant di leen gërëm ndax gis naa taxawaay rafet na loolu. Waaw, Yàlla nañ ko yàgg àndee te liñ def noonu keroog daa fekk sëriñ Afia fa mu ne, ndax moom moo doon da ko doon sàkku saa su ne fu mu toog ne asalaamaaleykum danaan ànd leen boole xol yi, boo leen ko defee moom a gënal. Kon man su ma wootee bisam mu demee noonu damay dellu sant mbokk taalibe yi ndax lépp rafet na. Yàlla na gën a rafet rek. Waaw, isaan bi moom nay gën a daw rek ndax sëñ Tuubaa moom mooy mottali, ñun yéen lañ am. Yàlla na sëriñ Afia jubóole ñëpp, li ñuy lépp lu ñuy mébét si yoonu sëñ Tuubaa gii Yàlla buñ si kenn ëppale. Waaw, Yàlla buñ jotee kenn, képp kuñ bokkal tarixa Yàlla buñ jotee yow, képp kuy mbokk taalibe lépp lu ñu def te yëguñu ko ñu la koy jégalu bu baax a baax barke sëñ Afia, jubluwuñ ci lu dul ñëpp am jàmm rek, Yàlla ñëpp am jàmm, jaajëf.
Ñu kër Fatou Ndoye, looy wax ci moom?
Waaw, Fatou mi moom kër gii ngay gis nii ndeysaan maa ngi tub sax ndeysaan sama papa ak jëkkëram la woon. Ma nekk xale wu ndaw, sama yaay jël ko, jël ma teg ma si moom, même ba si moom mi jëkkër ji day ñëw rek bindal sama papa facture, sama papa jox ko ciment bi lépp. Barke sëñ Tuubaa, xam nga léegi moom it kóllëre boobu noonu moom la jàpp ni ba tey mu nekk sama yaay bopp. Lu bëree bëri xew fi sama diggante moom ak sëñ Afia, saa su may def ñaan yi kenn du ko si ëppale, kenn du ko si njëkk. Lu mu mën dooleem ñaxam lépp da ko siy def. Parce que sëñ Touba ñun suñu kër yee ngi max siidi wër na sëñ Touba. Fatou daa jël benn néeg jox ñu ko si kaw, fay ñu dara, siidu am na wala amul. Waaw, témoin ngale kii mag la si man, kon kooku mënuñu koo fay. Moo tax ñun saa su ne rek dañuy sant sëriñ Afia ndax boobaa lenn dafa neex. Gis nga li may gis nii, man lu ma bëgg a jot si ku ma ñaan mu jox ma, su ma ñaanul sax ñu jox ma, te kenn du kenn ku dul Ba Afia Mbàkke moom sëñ Fallou. Waaw, kon kooku mënuma koo fay, ji nga matul seede, kii sama rakk la, ñoo bokk ndey baay Lamin mii ñëw nii. Waaw, xam nga kon saa su ne rek dañuy ñaan Yàlla mu yokk leeram tax ñu ci barkeem. Barke sëñ Touba, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Fatou moom na ko ñëpp ñaanal, Fatou dafa baax. Gisoo muy waajal sax def fii drapeau bu mag, neen dafa bëgg waajal suñu Afia drapeau fii si koñ bi. Waaw, kon kooku am na ndimbal, na ko ñëpp ñaanal mu yàgg fi. Waaw, ñu ngi tuub tey jégalu na si kàddu yi, xam nga wax daa yombul daal. Waaw, ñun lii sax baaxoo ñu ko, waaye daa fekk mënut a ñàkk te yow moom.
Parce que bés bi ñu jëm la ñaar dañoo jëm ci bés bu mag. Xam nga bés bu mag boo ciy jëm dafay laaj nga médiatiser ko, wax ko nit ñi. Am na ñoo xam ne xam nga fàtte dafa gaaw. Te am na ñoo xam ne ñëwoon nañ daaw ci bés bi te xamuñu fenn fuñ ko mën a xaaree. Tey bu ñu ko gisee si li nga xam en travers réseaux sociaux yi, dinañ xam ne bésu Papa Afia bi ñëwaat na bi muy sargalee sëñ Afia. Looloo tax ñu ñëw tey dëkkale micro bi génn la te xamal la ni Médina TV tijji na porte képp koo xam ne si day sikar, parce que mu nekk fii mu nekk feneen, rawatina ngeen ne Médina, képp koo xam ne day sikar nekk Médina te am bésam, nañ ci woo ñu ñëw taxaw ko, parce que ñun tey Médina moo ñu ñor, ñu ngi ci lépp nag. Waaw, lépp loo xam ne dafay doxal Médina rek, parce que tur bi rek wuyu na boromam, kon ne Médina TV rek bàyyiwul kenn. Papa, ñu ngi lay ñaanal Médina TV, ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax. Ñu ngi gërëm Soxna Jaara madame Seck, ñu ngi koy béggee bu baax moom it di ko ñaanal Yàlla. Yaram dafa xawoon sutante, mais Yàlla dimbal na ko ba jógaat na, jotaat na boppam. Yàlla na ko Yàlla gën a taxaw bu baax a baax, jubale ko ak directeur bi, ndax moom moo direct mooy soxna directeur bi, ñuy ànd di liggéey liggéey bu am rafet, liggéey bu rafet, mu ciy jàpp bu baax a baax. Ale tamit mi ngi fi di liggéey liggéey bu am solo, di xamal ni Médina TV daal bëriwuñu waaye bëri nañ tamit. Ñoo xam ne ñu ngi bokk ndey, ñu ngi bokk baay. Dépp biñ tàmbalee liggéey bi nag ba léegi Yàlla ñuy suturaal, ñu ngi gën a avancé. Di ñaan Yàlla yow it ci bés bi ñu jëm muy ci barke Sëñ Afia, yow it nga tëjee ko ak sikar boo xam ne da nga koy may Médina TV ñu sànni suñu bopp.
Yow laa, yow laa Afia borom xayra, yow laa. Afia yow laa, yow laa Afia borom jàmm jee, yow laa. Soobu nañ la jàlle noo yow ay Mbàkke bul dem bàyyi noo. Soobu nañ la jàlle noo Afia bul dem bàyyi noo. Omal xiyaam yóbbaale noo te yóbbu mboolem xarnu bee. May
Afiya yow la, yow la Afiya borom xayra yow la. Waaw waaw. Ku sopp sëñ Afiya loxo nel nii sa loxo, ku sopp sëñ Afiya loxo nel nii sa loxo. Ana soppee sëñ Afiya yi? Ku sopp sëñ Afiya loxo nel nii sa loxo, ku sopp sëñ Afiya loxo nel nii sa loxo. Babulaay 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 babul jannate. Jërëjëf Sëriñ Tuuba.
Waaw.
Rafet na.